Dossier boo xamante ni témoin yëpp setal nañ la ba nga set wëcc, dossier boo xamante ni certificat médical bi setal na la ba nga set wëcc, dossier boo xamante ni audio yi nga xam ay preuve la yu palpable setal na la ba nga set wëcc, vidéo yi setal la ba nga set wëcc. Askan bi ñi nga xamante ni dañu ànd ak seen xel, nekk ay nit yor xel di xalaat di analyser, setal nañ la ba nga set wëcc. Borom xam-xam yu mag yépp ñi nga xamante ni aussi ragal nañ Yàlla, setal nañ la ba nga set wëcc. Ñu teg ci ñi nga xamante ni ñoom lañ tudd ci audio yi ak ñi nga xamante ñoom lañ ne ñoom ñoo commune bëréewu mbir mi, nga ne na leen procureur woo, procureur woo leen, ñu bañ ne duñu wuyu ji, mooy maître Sow ak Dior Diagne ak Mamour Diallo. Donc loolu lépp état bi ne da ngay dem procès, loolu lépp juge d'instruction bi jébbal document bi procureur, procureur jox ko juge bu la war a juger bañ jàpp date. Te date bañ jàpp, avant sa nit ñi di ko xam, am na femme bu génn, mooy xaw ma nan Gabriel, xaw ma nan la tudd, xaw ma ko sa, bëgguma koo xam, je veux pas la connaître, comprendre nga? Moom moo njëkk a publier date bi. Nga xam ne sa waay, ñu nekkuñu ci pays, nekkuñu ci pays bu sérieux. Pourquoi ñu bëgg la yóbbu procès? Parce que dañ la bëgg a condamner. Buñ la condamner, doo bokk élection présidentielle yu ñu jëm. Te wallahi azim, billahi wal kitaabi, sama loxo ci Alxuraan laa ko dóor, billahi da ngay bokk, force da ngay bokk wala élection du am Sénégal. Man je m'en fous, ñibbi Sénégal ak ñebbe gën gi neewa ci yem ci man. Billahi wal kitaabi, le jour buñ la condamné ne boo bokk élection, man damay ñëw Sénégal, damay ñibbisi, même bu fekkee sama cas bi nii lijjanteegul sa je rentre, nañ ma rey foofu wala ñu emprisonné ma, je m'en fous. Parce que am na dañoo toll foo xamante ne, parce que bu dee jotee, bu dee jotee te deewoo rek doo gor. Parce que man li ma gëm mooy Sénégal pour mu régler wu, il faut am ñu sacrifier seen bopp. Man je suis prêt. Man wax naa leen lii plusieurs fois, ñi ma yàgg suivre dégg nañ li ma wax, du ma ci jógaat, du ma ci jóg. Li ma waxoon laay waxaat rek. Man sama wax musul changer, li ma doon wax laay waxaat rek, comprendre nga? Parce que aussi mënuñu accepter ay imbécile, benn groupe bu doomeram jël en otage tout un pays, ah, di def lu leen neex, di sàcc suñu alal, di rawale. Loolu doyu leen, ñu jàpp ñu dañu dóor. Loolu doyu leen, ñu jàpp ñu dañu tëj. Loolu doyu leen, ñu jàpp ñu dañu assassiné. Ah, loolu doyu leen, ba pare ñu ne ñu dañu bokk élection quoi, mel ni ñoom seen bàyyi moom réew mi sa. Waaye loolu mënul nekk, c'est impossible, mënul nekk. Doo bëgg a saaga sax, mais instant bi sa xol day jeex ba amatoo beneen argument, parce que ñun tout ce qu'on devait faire, on l'a déjà fait, c'est-à-dire on a communiqué, on a argumenté, on a essayé de négocier, on a essayé de parler avec kilifa yi, on a tout fait, on a manifesté, on a sensibilisé, on a tout fait, mais le gars dafa gumba tëxlu, dara dalu ko nag lu dul reewande, reewande rek moo ko dal, reewande. Il est très très insolent, Macky Sall ku réew la. Macky mag bu xamadi la, parce que benn instant man je me dis le gars, ah, soit dafa réew, soit dafa wëradi, soit dafa iñaan rek quoi. Xam nga, nit bi gën a cuune ci kaw suuf, nit bi gën a cuune ci kaw suuf, dans les normes, bu ñu la joxee un pays, war nga ko développer quoi, war nga ko développer sans souci. Même ku amul xam-xam, ku amul benn xam-xam, zéro xam-xam, ah, bu ñu la joxee un pays, da nga ko war a mën a développer. Pourquoi? Parce que da nga am, dañ la jox ay possibilités, dañ la jox ay outils yoo xamante ni tey yow ñi ëpp xam-xam ci réew mi, yaa xam fu ñu nekk ci réew mi, soit ñu nekk ci réew mi, soit ñu nekk à l'étranger, muy doomu réew mi, mën nga leen woo ñu ñëw, ñu ñëw, nga mettre leen ci ay conditions yu bien, mettre leen ci ay conditions yu bien weesuwul nga jox leen ay salaire yu bien, ba pare laaj leen seen xalaat ci différents sujets wu Ci mbirum réew mi, ok, ñi nga xamante ni ay expert en finance la, ñi expert en économie la, ñi ay expert ci yeneen domaines yi, nga laaj leen lan lañ ci xam. Ñooñu dañ la wax lii lañ ci xam, lii lañ ci xam, lii lañ ci xam. Ñu préparer la ay dossier, préparer la ay proposition, ne la lii. Je pense que doo jël benn ra domaine bu nekk, dañ ciy jël plusieurs net quoi. Comprendre nga? Mu ñu nekk say conseil technique, ñoo la fii nii ak nii ak nii ak nii. Yow en tant que nit, boo xoolee rek da nga xam ne lii moo mën a nekk, lii mënul nekk. Nga jël fii tuuti, jël fii tuuti, jël fii tuuti, dajale. Boo ko dajalee, après dara dina génn quoi, dara dina génn quoi. Bu dara génnee, nga utiliser ko pour développer secteur boobu. Comprendre? Léegi fan la xaalis bi di jógee? Xaalis bi am na nu muy demee. Boo ko laajee askan bi, sa askan bi jox la ko quoi. Gis nga, boo nekkee nit bu sérieux, nga bëgg sa askan, sa askan wóolu la, jox la réew mi. Nga nekk nit bu sérieux, nga bëgg sa askan, askan bi da lay bëggaat quoi. Askan bi ci moom da lay gën a bëgg. Tey boo leen laajee, dañ la koy jox. Bi nga laajee 1000 milliards pour confirmer, askan bee ko génne, askan bee ko génne. Xoolal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, Pastef, heure bu ñu laajee xaalis, patriotes yi génnee seen poche. Mu ñu nekk Sénégal, da ngay gis ñu nekk Sénégal sax ñoo dàq joxe ñu nekk ci diaspora bi. Xam nga dañuy wax diaspora bi rek, mais billahi, ñi dàq ñu nekk Sénégal ñoo dàq joxe ci ñi nekk ci diaspora bi. Ñu nekk ci diaspora bi dinañ joxe, mais ñi joxe bariwul de. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Comprendre nga? Du ma leen blâme nag quoi, parce que ils ont trop de responsabilité, parce que fii vie bi dafa seer comme pas possible. Nga teg ci aussi yor ay yenn responsabilité Sénégal quoi. Comprendre nga? Ay jàmbaar lañ. Donc tey c'est ces gens-là qui donnent à Ousmane Sonko, qui finance le projet de Pastef, mais ñoo fal Macky Sall, parce que ba ñuy fal Macky Sall, Ousmane Sonko existé wul, c'est-à-dire duggagul ci politique. Donc ces mêmes gens-là pouvaient aider Macky Sall bu fekkoon Macky Sall il était sérieux, bu fekkee Macky Sall respectait les Sénégalais. Macky Sall pouvait devenir le président le plus aimé au Sénégal, mais da ko fowee parce que mbaam xuux la quoi. Ba pare ay mbaam rek ñoo ko entouré quoi. Ñi ko entouré sa ñoo gën a dangereux Macky Sall. Comprendre nga? Ay de vrai sàcc. Comprendre? Amul kenn ku ciy démissionné, amul benn erreur buy am kenn du démissionné. Xam nga li accident bi xew ne bu doon dans les pays sérieux, kon ministre des transports Mansour Faye démissionné na bu yàgg, mais du démissionné. Assemblée nationale aussi ñoo amul pouvoir, parce que am na pouvoir bu ñu doon am, waaju du fanaan ci ministère am. Comprendre? Maintenant léegi nag, man je me dis aussi sénégalais yi aussi ñoo xaw a ñàkk fulla tuuti, parce que am na loo xamante ne yow yaa koy moomal sa bopp quoi. Am na loo xamante yow yaa koy géral sa bopp, doo accepter kenn jëlal la ci ay jéego quoi. Comprendre nga? Léegi nag démb dafa am sama benn xarit Mor Ndiaye, mu ne ma: je pense que bu fekkee sénégalais yi nekk ci diaspora bi yëpp téyewoon nañ seen loxo pendant 3 mois, ok, di nga gis dinañ génn jëlee fi Macky quoi. Ma ne ko loolu c'est une très bonne idée, mais aussi il faut comprendre que tey bu fekkee da ngaa war a dundal sa yaay wala nga dundal say doom Sénégal, ci yow lañ dépendre pour lekk, pour naan, pour fay seen facture et tout ça, mënoo téye sa loxo. Ay ordonnance wala ay urgence, mënoo téye sa loxo, c'est impossible. Comprendre nga? Te aussi c'est vrai que les Sénégalais dans la diaspora dañuy participer ci économie Sénégal, mais bëri na Sénégal ñoo xamante ne dépendre ci kenn ku nekk ci diaspora bi, ñoom ñoo yor seen bopp quoi. Donc je me dis aussi, comme ñun dañoo téye en otage Sénégal, mooy c'est un pays boo xamante ne ñun dañoo tas ci ay kër tariixa quoi. Donc groupe, mun nañu wax quatre groupes lañ, quatre groupes kese lañ Sénégal: Tijaane la, Mouride, Xaadare, Laayeen yi. Comprendre nga? Ak les neutres, mooy cinq groupes ñi nga xamante ne ay kémite lañ wala yooyu. Donc ñu si nekk dafa am fu ñu féetee quoi, te ñu si nekk seen kilifa la ñuy déglu. Lu leen xalif bi wax rek, loolu la ñuy def pratiquement quoi. Am na ñu mel ne man ñoo xamante ni peut-être dañuy bokk ci benn groupe, mais am na yoo xamante ni duñ ko nangu quoi. Comprendre nga? Donc je pense que tey responsabilité wu cinq xalif yooyu noonu ñu tase. Man sama rêve bi gën a rëy mooy sëñ Muntaga, sëñ Mansour, sëñ Mbay Mansour ak xalifu Baye Niass bi, xalifu Yoof bi, Laayeen yi, xalifu Xaadare, xalifu Gunaas, xalif yooyu yëpp ñu daaka Gunaas, xalif yooyu yëpp tase quoi. Ñu tase ñoom juróom, ñoom ñooñu noonu ak yeneen kër yi, ñu tase quoi, tase waxtaan.
Tase fenn, nañ tase fenn benn jour. Bu dee benn jour ñu tase fenn, ñu waxtaan, ñoom ñu toog waxtaan, gars yi filmer ko en direct. Ku si nekk wax rek sa diggante ak Yàlla tax, ku si nekk wax rek amour bi nga am pour Sénégal, ku si nekk wax ni nga bëggee Sénégal, ku si nekk wax ak président de la République, même buñ tuddul turam sax, ku si nekk wax ak magistrat yi, même buñ tuddul seen tur, ku si nekk aussi wax lan la Yàlla santaane ci comportement, lan la lan ku si nekk ban responsabilité nga am ci sa réew, ba ci douanier bi, ba ci policier bi nekk aéroport, ba ci policier bi monté sur la route, médecin bi nekk hôpital di accueillir ñi, parce que kii liggéey, je sais pas, ci fi ñuy defaree, je sais pas, service whatever municipal, fu ñuy defaree sa bulletin, ku si nekk service bu si nekk, ku si nekk fa ngay liggéeyee, lan mooy sa responsabilité, nan nga si mën a jaamoo Yàlla. Comprendre nga? Sa responsabilité, nga respecté kii ñëw ci yow, nga traité ko comme un humain, nga traité ko comme doomu aadama quoi. Comprendre nga? Nga respecté ko, nga déglu ko. Mais Sénégal da ngay policier day wax ak yow sax, déggoo ko sax, mu foog na da nga koy tànk xam la moom mbaj la. Et non pas ce droit, amuñu droit. Da ngay dem tey audience tribunal, juge bi di wax ak benn inculpé wala benn whatever, da ngay gis nuñ koy gëddee, nuñ koy yuuxoo, nuñ koy sax saaga som parfois. Et non pas ce droit, du amuñu yoon traiter les gens comme ay mbaam wala mbalit. Respecté leen doomu aadama yi, ragal leen lekk xaalis bu ngeen moomul. Xaalisu Sénégalais yi ngeen di lekk na jeex. Xam nga, sama vidéo ma publié l'autre jour, j'ai proposé ci centre de révision technique pour auto, pour seen visite technique auto yi, comme les gens sont corrompus, ñuy jox ay visite technique ay oto yoo xamante ne waroon nañ dem fourrière depuis longtemps, nga xam ne case ba la ñu waroon dem, ñu détruire leen comme ferraille, parce que oto yooyu ñoo fi nekk di accidenté. Ma ne nañu jël ay machine remplacer ko ak nit yi. C'est possible dans d'autres pays, loolu moo fa am. Ok, mu ne ma boo ko defee tamit, policiers yi ak gendarme nekk ci tali bi la chauffeur yi di corrompre quoi. Comprendre nga? Ma ne ko ñooñu aussi am na solution pour ñoom, parce que tey bu fekkee dañoo def contravention minimum 10 000, ci biir 10 000 bi ñu ne policier am na ci 30 %, xam nga 3000 la ci moom. Ok, ñu ne gendarme ak policier yi monté am nañ ci 30 % près, donc 3000 lañ ci am quoi. Comprendre nga? Donc tey la système bi dina permettre policier bu nga xamante da daan accepter 1000 francs wala 2000 wala whatever benn chauffeur, dootu ko accepter, parce que la système bi permettre na ko mu am xaalis boobu mu doon xaar ci chauffeur bi, mais mu am ko amen bu lew, mu am ko amen bu lew quoi. Comprendre nga? Amen bu lew, parce que xaalis boobu noonu da ciy jox yaayam muy lekk, da ci jox jabaram ak ay doomam ñuy lekk, te dëtt la leen di jox, deret la leen di jox, ay deret lay dundalee famem quoi, ak yaayam ak papam ak ay doomam ak jabaram quoi. Donc si tu as la possibilité de dundal sa famille ci lu lew, tu préfères jël loolu que di lekk deret quoi. Comprendre nga? Man foofu laay waxee. Problème boo gis rek am na solution, mais quand on a des caïmans, quand on a des gens yoo xam ne ñoom sans recherche, ñoom nañ seen alalu bopp, ah, am alal moo leen intéressé, ñooñu solution yooyu yëpp, solution boo proposé intéressé wu leen. Ministre yëpp ñoo ma gën a jàng, fu ne lañ tukkee ci kaw suuf, fu ne lañ jàngee ci kaw suuf, Europe, États-Unis, Japon, Chine, partout voyagé nañ, gis nañ dëkk yi nu mu développé, gis nañ système yi nu muy fonctionner dans les autres pays. Bu fekkee proposé wuñ ko au Sénégal wala jéemuñu ko essayer au Sénégal, ça veut dire que dara ñor leen. Ay fenkat lañ. Ku ci toog ci télé yi, ci rajo di wax, da ngay dañuy duul ba seen taat yi di xeeñ. Man xaw ma comment ils peuvent dormir la nuit quoi. Est-ce que dinañ dem guddi jàpp sangu, jàpp julli, nelaw quoi? Parce que am na ay duul yoo xam ne ku koy duul, c'est boo nelawee rek yow doo nit quoi. Comprendre nga? Donc je pense que il est temps ñu jël suñu responsable. Gis nga, Ousmane Sonko force dafay bokk élection yu ñu jëm. Gis nga, bu bokkul élection du am Sénégal. Léegi nag ñoom ils se sont préparés jënd seen arme, renforcer police, gendarmerie, militaire yi, préparé wu teg seeni plan et tout ça.
Mais billahi, soulèvement populaire d'un pays, d'un peuple déterminé, xajul sax ci armée américaine, waxuma la bu Sénégal. Comprendre nga? Donc voilà, on va nous on va surveiller, on va continuer à sensibiliser, on va continuer à dire ce qu'on a dire, ce qu'on a dire. Après ñu xool ndax ñoom ñooñu moom wala moomu ñooñu. Ñoom moom mënul intimider ñëpp quoi, mënul rapatrier ñëpp quoi, mënul tëj ñëpp, mënul dóor ñëpp, c'est impossible. On n'a pas peur de, il faut qu'il le comprenne. Amul général Moussa Fall, amul général Demba Fall, amul ministre de la Justice, amul ministre des Affaires étrangères. Faites tout ce que vous voulez, billahi wal kitab, billahi mënu leen maa génnee Canada. Man maa leen ko wax, wax naa leen ko des milliards de fois. Bu ngeen fexee tamit ba génnee ma, su ma ñëwee foofu 24 heures, 24 heures du ngeen ko def ci pouvoir bi. Man maa leen ko wax, bind leen li may wax, du ay waxantu. Wallahi Macky bi amul sens wàccam pouvoir bi ci man lay jaar. Wax naa ko nag des années, te dafa mel ni li des bareetul. Vous verrez. Jërë ngeen jëf. Aussi bëggoon naa aussi remercier Barthélémy Dias, la mu def ci cimetière Yoff bi ak cimetière Saint-Lazare bi, c'est extraordinaire. Ci yu mel noonu lañ lay xaar quoi. Léegi aussi boo mën a régler affaire circulation bi Dakar, Dakar kenn mënul dugg, kenn mënul génn. C'est vrai que lépp dépendrul ci yow, mais lépp loo ci man rek aussi nga def ko, trouver des solutions ba dugg bi ak génn bi gaaw quoi, parce que nga war a nga dëkk à 15 kilomètres du centre ville, di ko def près de 4 heures de temps, du yoon, c'est pas normal quoi. Loolu du day wàññi sa économie wu ville bi quoi. Comprendre, dem bi ak ñëw bi, jotlante bi bu gaawee rek, léegi dëkk bi léegi xaalis dugg ci dëkk bi quoi. Vous comprenez? Voilà.